Fa nga jullee, defal dog bi rek, yónnee ko fu mu mën a nekk ci àdduna bi, dana ko jot. Loolu rek moo am solo. Dégg ngeen ne leen waaw, waaw, waaw kay, waaw kay. Waaw, loolu baax na, ndeysaan. Bu ko defee rek ñu gisee ko noonu. Li ci des nag lañ naan la ëllëg la ci ëllëg rawuli bët. Nañu organiser wu rek. Am na ñuy laaj affaire PUR, mais ngeen déglu tuuti rek. Des na tuuti, dinañu wax li ñu ci xalaat. Maa ngi ciy jot courrier sax boo xam ne Cheikh Yum bindi na ma ko. Yooyu yëpp danañ ci toog waxtaan ci mag capitaine ak moom ak ñiñ ko seqal ñëpp, incha Allah. Ndax ñoom ñëpp nangu nañu ni parti bu fi gën a organisé bu PUR amul. Waaw. Ahmed Aïdara mu ngi leen koy wax ci émission yi moo mujj a def tout dernièrement. Waaw. Ba tax na kon nag dafa am koo xam ne bu nee patt rek da ngay teey rek. Waaw. Wut place ak yàkkamti yi jaru ko. Kenn ku ne li la Yàlla yéene bu jotee di nga ko jot, incha Allah. Waaw. Bu ko defee ñu ngi gën a nuyu sunu mbokk waa Mauritanie, yaayu Mauritanie ak ñi mu àndal yëpp, ak yóbbante yi mu yóbbante yëpp, ñu jox ko Alpha mu andi ko. Ñi ci des itam kenn ku ne la nga taxaw ci wàllu xew-xew bi. Mën naa am suba Oustaz Cheikh dina ci ñëw tudd tur yëpp, kenn ku ne ak la nga sonn ak la nga def. Ñu sant leen ñoom ñëpp, gërëm leen, gërëm waa organisation, gërëm itam responsable daayira bi yëpp, collège des pères, collège des mères, gërëm waa cellule féminine, gërëm itam waa sécurité, waaye gërëm itam sunu mbokk policiers yi ak sunu mbokk gendarme yi ak ñi nga xam ni ñooy ànd ak ñun ci escorte yi. Fa tabarakallahu, ñëpp ñu ngi leen di sant, di gërëm itam le ministre de l'Intérieur, facilité yi nga xam ni defal nañ ko waa daayira bi ci liggéey bi, ñoom ñëpp ak ñi ci jàpp, ñi ci taxaw ñëpp, kenn ku nekk ñu ngi sant ñëpp. Fa tabarakallahu, mais yooyu yëpp itam ma nga jógee ca fa mu war a jóge, te mooy Jomaay ci boppam. Waaw. Fa tabarakallahu, yëg nañ ni insisté na pour ñëpp taxaw ni ñu war a taxawee pour jàppale ñu ci wàllu gàmmu gi. Moo tax na tabarakallahu ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm jaaykat yeeg ñëpp, kenn ku ne xam naa ndax nawet bi moo tax yëf yi sax na mu waroon deme demewu ko, waaye itam incha Allah Yàlla mën na def sutura, xam ne bu dul tey dee ëllëg incha Allah. Yal na Yàlla barkeel yëpp, Yàlla def sutura ci yëpp, Yàlla musal ñëpp. Maa ngay gis mam xalifa bi nekk ci réseaux sociaux yi mu di ko wax, surtout di ñaan chauffeur yi pour que ñuy dawal ak sago, di daw ndànk bu ñuy ñëw, di daw ndànk bu ñuy dellu, ndax ay njaboot jaabur la ñu yor. Fa tabarakallahu, bu ko defee yéen itam ngeen di jàng li ngeen war a jàng yëpp, fa tabarakallah, ndax xeex bi dafa bari. Am na ñoo xam ne seen àdduna yëpp ci ñun ci xeex lañ ko jëmee. Waaw, mag mi moo leen doon wax, parce que xamul fii, mësuma gis ci écran rek la ma mës a gis ki muy yabal pour mu représenter ko, mu ngi ci sunu biir, ci biir mbooloo mi, te ci kanamam ca la waxe loola. Kooko ñëw jottali ma ko, mu ne ma am na seen benn maam buy sol manto bi tey sol lu ñuul li.
Bi ñu ko seetee muy Sëriñ Babacar, mu ne ah, nañ ko wattu. Mu ne ndax gis naa ko mu rangale 47 nit di wax ni ñii rekk ñoo lëjal Moustapha. Ñoom ñëpp mu defee na leen moom sëñ Babacar ba noppi ni ma jaaral ci seen kaw nga dem. Waaw, waaw. Ba tax na kon nag, ah, ku tooñ itam di nga fa fekk borom manteau bu noir. Waaw, ku yeboo rekk tey te rekk ñuy ñaan Yàlla ñun ñëpp mën a dugg ci biir rekk loo xam ne moo ñuy jariñ, jariñ ñuñ ko bokkal ñëpp, incha Allah. Bu ko defee kon nag, xam naa oustaz Cheikh sax moo ma wàll soj tuuti, waaye ba tey baax na. Noonu daal la bëggoon ñu wax ko ci bu ñu paree ci njàng mi, ndax itam xëy na ñun duñ def meeting, waaye nag bu ñu waxee sunu dara ba noppi nag wax sunu farata. Waaw, ku muy déranger nag nga bal ñu àq. Masla bi jeex na. Ci gannaaw sax dem na ba xalaat pour def juboo kër gi. Yaakaar naa yéen a ngi toog, waxtaan na caagi yéen ba d'accordoon nañ ci. Ñun xale yi am lu ñu waxante sunu biir. Waaw, waaye itam dafa am ñu mu neexul. Waaw, am na ñoo xam ni kër gi juboo neexu leen. Te kat ñàkk ak neex gi yépp Moustapha Sy rek moo leen déranger. Waaw, waaw, Moustapha Sy daal bu mu bokk, na ñëpp bokk nag, mais Moustapha Sy bu mu bokk. Mais c'est déjà trop tard parce que bokk naa ba noppi. Waaw, waaw, bokk naa ba noppi, te fii ak tuuti ci kanam di ngeen xam li ma leen wax. Waaw, bu ko defee rek kon ngeen jàpp bu baax. Am na ñoo xam nag pare nañu, dañuy dem. Mag ñaa ngi leen di waajal pour ñu ñëw. Kooku moom na ngeen ko xamee noonu. Waaw, ndax di leen jaale rek ñi ñu fi am te ñu wujji seen borom, sunu baay yu baax yooyu le, góor gi Abdou Pen ak góor gi Moustapha Badiane ak góor gi Habib Gaye, wa tabarakallahu, ak responsable yi fi jógee yëpp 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 yëpp, ñu ngi leen di jaale, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na ñu ximmee ji ca aljanna te ñuy yéegale leen ci barzaxu mag ñu baax ñi, incha Allahu. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax, seen taxawaay kenn du ko xeeb. Wa tabarakallahu, seen njaboot yi ñu bàyyi it ña ngay góorgóorlu di def la ñu mën yëpp ci taxawaay, incha Allah. Ah, kooku nag moo nekkoon baat yi ma jox capitaine mu teg ci li mu ciy teg, joxe ñaan ñu ñaan ko. Ku may mere nag, ba boo nga mere ma, mais je ne regrette rien. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.